Jërë ngeen jëf. Élection locale yi ci réew mi wuute wut ak mbayum galas ciw naaj. Heure bu ñu jiwee bay séntu mu sax, bu ñu ñëwee fekk mu seey. Le Quotidien nañu muy élection locale yi di élection départementale yi, dàqat nañu leen ba kañ? Yéenekaay bi nañu kenn tanewu la ci. Démb daal ci la ñu jël dogalub reporté leen ci ndaje mi commission politique bu dialogue national bi doon amal. Enquête dina kay nañu mu des nag léegi ñu xam élection locale yi ñu dàq kañ la ñu koy defate ci réew mi, ndax ci ñi ko séq démb ba ñuy waxtaan ak juboo amul ci seen biir ci kañ la ñu ko war a def. Cheikh Sarr bokk ci majorité bi, moom li mu jàpp moo di suñu bëggee organiser ay élection locale yu jaar ci yoon ci réew mi, lu mu laadi laadi il faut que dafay mat 11 weer. Mu Njaay Siise, njiital ONG 3D fare ci société civile gi, ne ñu ci yéenekaay bi xel xalaatu ko mënee suta tuxal élection locale yi ba 2022. Déthié Fall fare ci làngug noonu na li ñuy di ñu xamal ci xët mu njëkk enquête dina kay ne ñoom ànduñu ci tuxal gi ñu bëgg a tuxal élection locale yi. La si ne kay ne ñu ñi ci majorité bi seen bëgg-bëgg moo di wote élection locale yi ñu yóbbu ko ba ci weeru février atum 2022. Les Échos ne ko waaye ñi ci opposition beeg ñi ci société civile gi ak ñi ñuy tuddee ay non alignés nee nañu mukk du ci dal. Lu ñu reporté reporté, élection locale yi warut a génn ci at mi ñu nekk mu di 2021 gi. L'Observateur xëy ñu xamal ne lu ñeel reporté élection locale yi, maanaam dàq ko ba jëmmi jamono, njiitu réew mi Macky Sall jëmmal na ko démb ba ñuy def ndajam conseil des ministres. Fa la ñu adopté projet de loi bi jëm ci reporté élection locale yi. Source ñu léegi tey yëfee yegg Assemblée nationale ngir député yi war koo càmbar. Meneen mbir mu jëm Assemblée nationale, Sud Quotidien nee nañu moo di mbirum Ousmane Sonko. Député yi fare ci opposition bi ñoo saisir commission ad hoc ba ñu taxawaloon ci Assemblée nationale ba ñuy dindi immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Li ñu bëgg ca saisir ga moo di ñu neenal, maanaam annuler li ñuy toppe Ousmane Sonko. Recours ba, yéenekaay bi nee nañu ma ngay tege ca taabali Moustapha Niasse. Moom président Assemblée nationale moo war a convoquer député yi ngir ñu càmbar ko, càmbaraale te mbiri député professeur Issa Sall mi démissionné ci parti PUR bi ko defoonub député. Mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ñi ci yàqule te seen yoon nekku ci, am na lenn lu ci L'Observateur xëy di leeral. Ubbil yéenekaay bi. Station Total yi ñu taaloon ci manifesté yi tax na ba lu ëpp 2000 doomi aadama yu fa daan liggéeyee suspendre nañ seeni liggéey. Am na it ay liggéeykat yu ne woon ci magasin Auchan yi doon fa liggéey, amoon fa seeni contrat, ñu bari ci ñoom dàq nañu leen ndax fa ñu doon liggéeyee taal nañu ko. Kër ga amatul lum leen liggéeyloo, amatul it lum leen fayee. Fay ay wi ci réew mi. Réew mi Quotidien ne nañu njiit réew mi Macky Sall ma nga cee dox bu baax a baax. Ngelawal yaakaar mi ngi ëpp ci Sénégal. Li journal bi bëgg a wax ba tax mu bind loolee moo di ñi ñu téye woon ci kaso bi ci yëf yi fi xewoon bàyyi nañu leen. Ca ñoom ñetti activistes yi mu di Guy Marius Sagna, Assane Diouf ak Amadou Clédor Sène ci la ñu bokk. Démb ci la ñu amee liberté provisoire. Les Échos nañu Abbas Fall ak Birame Souleye Diop yu parti Pastef ñoo ca nar a topp. L'Observateur nañu firndee ngi luy wane ne njiitu réew mi Macky Sall bëgg na ak jàmm ko dal am ci réew mi. Amadou Clédor Sène bokk ci ñi génn kaso démb di ñu wax ci xët mu njëkk L'Observateur ne moom deful benn appel au calme, wootewul jàmm, wootewul it ak dal. Ñu dali ci Vox Populi fekk fa waxtaan wu waa ji di Amadou Gueye bu ñoo lànk xëy def ak journaliste yu journal bi. Wax na fa ne muy Karim Wade di Khalifa Ababacar Sall, amul kenn ci ñoom ku mën a amee amnistie ba naan yaa ngi yaakaar a doon président de la République. Farba Senghor ni ci Walf Quotidien xaw ma kande, waaye kii di Karim Wade moom ay mbiram si fini juluk tubaab. Source wa nañu wax nañu ne moom Karim Wade yónnee na waa Parti démocratique Sénégal fukki watay 8 8 ak juróom benn, ndax wata yooyee Macky Sall dina ci mën a teg loxo ngir dugal ko ci borob 138 milliards yi ko waa Cour répression enrichissement illicite di toppe. Maître Moussa Sarr ni ñu ci yéenekaay bi lu mën a nekk la, waaye nag ci kaw wata yi nekk ci turu Karim Wade, ne bu nekkee ci turu Parti démocratique Sénégal, bu boobaa état bi du leen mën a saisir. Ñu saisir Soleil national ba mu dëgër, xooli fa programme logement sociaux yu état bu Sénégal bëggal askan wi te dénk ko waa SNHLM fan la toll. Yéenekaay bi wax nañu ne njiital SNHLM di Mamadou Diagne Sy Mbengue démb ba muy visité chantier ya ca Njaxiraat ba mu noppee fa la waxee ne 100 000 logements sociaux la ñu war a tabax lépp lépp. Phase bu njëkk bi mi ngi war a toll ci 60 000 logements. Ñoom waa SNHLM nag li ñu bëgg moo di fii ak atum 2023 ñu tabax lu mu gàtt-gàtt 15 000 logements ba jébal ko seeni borom. Ñu fekk ko ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien, moom directeur général bu SNHLM di Mamadou Diagne Sy Mbengue mu fay wax ne bëgg-bëgg président de la République Macky Sall moo di doomu Sénégal bu nekk am kër gu mu moomal boppam, mën caa dëkk ci 10 million wala gën koo bari ci 12 million. Kenn ki ñu doon wër di Massoxa Mbeng mi yóbbante woon ab dorog Fatou Kiné Ndiaye, Libération nee nañu moom Mass Mbeng ba mu feeñee feeñalaat na ñeneen. Ñu ràññee ci benn xale bu jigéen dib étudiant bu nekk fii ci Ndakaaru, mère Beñe la ñu ko tuddee. Bu dorog bi masaana yegg si Ndakaaru moo leen ko doon jaayal. Moom xale bu jigéen boobee di mère Beñe, journal bi nañu waa OCRTIS ñoo ko rëbb ba jàpp ko. Ca Wakaam la ñu ko jàppee. Ba ñu koy jàpp fekk nañu ci moom dorog bu toll ci 500 garam.